Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 8 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru novembre ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ, ak jëf ju deeful yëkkati, ak xol bu ragalul Yàlla, ak wax ju deeful dégg. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa, wa amalin laa yurfa, wa qalbin laa yaxsha, wa qawlin laa yusma. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa, wa amalin laa yurfa, wa qalbin laa yaxsha, wa qawlin laa yusma. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h49, 5 waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.